Bi rafet na trop.
Merci Aminata.
Ginnaaw bi ma la nuyoo, El Hadj Mansour, lan nga indi tey suñu santé du jour?
Alors tey dañuy waxtaanee njëriñ yi nekk ci xobu sidéem. Xobu sidéem baax na lool ci nettoyer peau. Mun nga ko def gommage parce que dafa am acide hyaluronique. Dafay tax peau bi gën a dundaat, beesaat, day tax itam doo gaaw a màgget. Daf lay dimbali ci der boo xam ni dafay nay, di dund, di belli. Donc moom di ko def ay gommage, moom xobu sidéem lu am solo la. Di ko def itam tey di ko naan lu baax la parce que dafa efficace ci nit ki. Mën na koy naan sax mu dindil ko yenn ci ay bouton ak ay picc ki taabak yu mel noonee. Baax na itam ci dafa karawu nit ki, moom xobu siddéem. Xobu siddéem itam, bu dee ci wàllu ruqiya, muy pajum lislaam, am na itam solo lool. Boo jëlee lu toll ci 7 xob, boole ko Fatiha ak ayatul kursi yi, daal di koy sangoo wala naan ko itam, lu am solo la. Bari na ay tawat yu nekk ci yow yoo xam ni mun na ko dindi. Donc moom xobu siddéem bari na yeneen avantage yoo xamante ni am na ko. Bu fekkee da nga ko def poudre ci benn bool, di ko sangoo itam, lu am solo la. Boole ko ak karité itam, di ko diwoo booy tëdd, dina tax nga nekkaat ndaw bes pull, daanaka ba mel ni kuy seetu. Moom xobu siddéem.
Macha Allah.
Donc dafa am solo. Des na ko jëfandikoo itam ci yeneen yoo xam ni dafa jëm ci wàllu yaram. Moom xobu siddéem. Donc bari na avantage yoo xamante ni am na ci. Donc maa ngi leen di conseiller ngeen koy def thé, di ko naan lu bëree bëri, parce que dina la dimbali bu baax. Dafa riche en vitamines, am itam minéraux, am itam antioxydant, am itam fibre, moom xobu siddéem. Te it nag néew na lool li nga xam ni moom la ñuy wax maanaam effet secondaire, daanaka amu ko. Des na ko boole itam ak yeneen, mel ni ki tàndarma, def ko tee di yëy tàndarma bu xonq, di naan ataaya xobu siddéem. Lu ama am solo la ci dana gaaw a reesal lekk, te itam dina la jox maanaam der bu dund ak maanaam delluwaat nekk ndaw. Kon lu ama am solo la moom xobu siddéem.
Macha Allah.
Daanaka boo koy faral di jëfandikoo, mun na laa dimbali ci nga garder sa âge bu ndaw bi nga xamante ni moom nga amoon. Dina la dimbali itam ci gaaw a màgget. Donc ñu ngi dëkk ak moom toujours te mu bari avantage yoo xamante ni bi xamuñu ko. Moom xobu siddéem. Bu dee itam ci wàllu palpitation, siddéem ci boppam, xas bi baax na lool, nga boole ko ak xob bi. Dina la dimbali itam ci yeneen xeetu tawat yoo xam ni am na ci wàllu xol ak yu mel ni xol. Donc loolu moo nekkoon ay quelques conseils yoo xam ni doon nañ leen ko jox ci wàllu santé, ci wàllu xobu siddéem, Aminata.
Macha Allah. Gommage bi, El Hadj Mansour. Gommage bi nan lañ ko defee, gommage bi?
Ma koy boole ak karité.
Ak karité.
Karité wala nga jël ko moom Waaw, wala nga jël ko moom donc mun nga ko, xam nga dañ koy wow, dañ koy weer ba mu wow, nga def ko poudre bu la neexee.
poudre bi ngay jël boole ko karité.
Bu la neexee itam nga dëbb ko noonu après ba acide bi wala ndox bi génn. Nga boole ko ak karité wala nga diw ko noonu ci sa yaram pour def gommage.
Macha Allah, amati na solo. J'espère que vous avez appris note ci.